Asalaamaaleykum, sant ak ngërëm ñeel na askanu ñooy seetaan fii ci Star TV. Ñu am mbégte kontaan te dellu si waat ak yéen ci xibaaru marax yi. Bala ñoo jublu ci faram-fàcce yi, dañuy njëkk a dem seeti xibaar yi gën a fees. Jëwrin bu bees biñ tànn rek pour mu jiite lu aju ci wàllu tàggat yaram ak ndaw yi, waatloon nañ ko foofa ca State House niki tey. Ministry of Basic and Secondary Education am na ab ndaje bi nga xamante ne amel nañ ko, ñu tuppee ko ci Bantaba, pour seet jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ndongo daara yi di dundee, su ko defee ñu mun koy saafaral ci biir réew mi. Naka noonu it One Sight Organisation yëkkati nañ ay jumtuwaay daal di ko àggee tuut tànk yi nga xamante dañoo am jafe-jafe ci seen wàllub gisin. Loole nag ñu ngi ko jaarale ci loxo buntu bu yore lu aju ci wàllub njàng mi ak njàngale mi. Gach Group yëkkati nañ ay motocycle, mu di ay waruwaayu ñaari tànk, mu di motorbikes, daal di ko àggee ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk néew gi doole gi. Koppar yuñ ci fere nag, buñ ko xaymee dina tollook 1 million dalasi. Ci xibaaru bitim réew yi, climate change, mu di wecceeku bi nga xamante ne moom lañ nekk di gis lu aju ci wàllu jaww ji. Loole nag ñu jàpp ne am na ab gestu yi nga xamante def nañ ko si ba am na ab waa ji nga xamante ne moom na jóg na taxaw temm di ñaax njiiti ci àdduna wërngal képp pour ñu saafaral mbir moomee. Foofu la ci réewu Mali, seen former prime minister bi mu di Boubou Cissé, bàyyi nañ ko gannaaw buñ ko arrestoon ci bésu coup d'état bi nga xamante ne moo waral ñu génne fa président bu fi nekkoon, moom ak ñi mu àndaloon. Mbokk yi, xibaar yeeg yeneen xibaar ngeen teew lu ñu jublu ci faram-fàcce yi. Mu ngoog, su ko defee rek ñu jublu ci faram-fàcce yi. His Excellency Président Adama Barrow niki tey nag waatloo na ki nga xamante ne rek moom moo nekk jëwriñ bu bees bi ñu tànn pour mu jiite lu aju ci wàllub wér, lu aju ci wàllub tàggat yaram ak ndaw yi fii ci biir réew mi. Naka noonu yi tamit ñi nga xamante ne rek ñoom jàpp nañ ne ñu ngi liggéey ci buntu àttekaay yi fii ci biir, President of the Appeal Court, Judiciary Secretary bi ak Ombudsman bi, ñoom ñëpp waatloo nañ leen foofale ca capital bi di Banjul ci kanamu njiiti réew mi di His Excellency Président Adama Barrow pour ñu tàmbali seeni liggéey fii ci biir réew mi. Omar Tunkara la ñuy teewlu ci xibaar bi.
Minister of Youth and Sports Bakary K. Badjie, Justice Awa Bah, Justice Idrissa Fafa Mbye, Justice Dr Omar Njie, Isatou Jallow Sey, Judicial Secretary ak Bakary K. Sanyang, Ombudsman, ñoom yëpp bés ni ngi tey waatal nañ leen ñu tàmbali seen liggéey ci nguur gi. His Excellency Président Adama Barrow di sukkandikoo ci sartaalu waa réew li di Gambia, fal na nag ki nga xam ne nag moom mooy Bakary K. Badjie, def ko jëriñ bi dénk wàllu ndaw yi ak tàggat yaram. Moom nag moo remplacé Adrame Sidibé mi nga xam ne moom moo amoon place booba. Kooku nag léegi yóbbu nañ ko ci foreign service bi, maanaam dafay bokk ci ñi nga xam ne dañooy teewal Gambia foofu la ca li di bitim réew. Ñi nga xam ne nag fan yi waatal nañ leen bés ni ki tey, bokk na ci nag mooy Honorable Badjie. Wax nañ ne am nañ yaakaar ci moom ci wàllu ndaw yi naka ci réew mi, parce que gis nañ ne ci jaar-jaaram amoon na liggéey bari nga xam ne defoon na ko ci wàllu ndaw yi ci réew mi, rawatina nag bu mu taxawee ut place li di Kanifing mayoral election ci atum 2018. Honorable Bakary Badjie moom nag fal nañ ko daal di koy def Minister of Youth and Sports. Ci ay kàddoom wane na ne nangu na nag pal bi nga xam ne nag président bi fal na ko ko, waaye tamit nag mu ne tey jii réew Gambie li nga xam ne loolu la soxla mooy dañu war a ràññee xam-xamu li nga xam ne nag moom mooy ndaw yi, seen man-man ak i tamit nag seen dundin, ñu mun leen boole ci liggéeyu nguur. Ndaxte nag mu ne am na sarta nga xam ne tëral nañ ko ci wàllu tàggat yaram ak ndaw yi, mu ne loolu nag dinañ ko boole ci mbébét yi nga xam ne nag bugg nañ koy jot ci wàllu National Development Plan bi. Moom nag digg na ne dina déglu ndaw yi seen i jafe-jafe yi nga xam ne nag ñu ngi koy daj, te bu soobee Yàlla fekk nag mu ngi jiite seen yëf dina feye nag taxaw ko. Honorable Badjie mu ne moom nag gëm na ne liggéey boo gis rek am na jafe-jafe bu koy xaar, waaye nag mu ne am na yaakaar ne loolu si ndimbale président bi nag dinañ ci jàll. Jël na nag opportunité bi daal di sant gërëm président Adama Barrow ci yaakaar ak kóolute ba mu am ci moom ba tànn ko dénk ko nag li di place booba. Ginnaaw bu mu tënkee ay kàddoom, Justice Awa Bah moom it si ay kàddoom sant na gërëm président bi ci yaakaar ak kóolute bi mu am ci moom ba pare daal di koy dénk responsabilité booba moom ak ay naataangoom, parce que nag mu ne lii opportunité la boo xam ne foofu mu sant si Yàlla si gërëm si ki nga xam ne nag moom mooy président bi. Moom it am na kàddu yim si jot a sànni. Président Adama Barrow nag wane na ne si waatal booba ne nag ba léegi ñu ngi ut ay Gambien si nga xam ne leen ñoo jàppale ci liggéey yi nga xam ne dinañ ko def ci réew Gambia, parce que nag ba léegi dafa am mbébét yi nga xam ne am nañ ko ci réew mi te yaakaar nañ ne Gambien si rek ak ndaw yi ñoo leen mën a jàppale ci loola. Président Barrow nag wane na ne am na loo xam ne diggoon nañ ko Gambien si te ba léegi nag loolu ñu ngi topp ci tànka yooya, rawatina si coppite nga xam ne bëgg nañ koy def ci wàllu li nga xam ne nag moom moo di yoon ci réew mi, mooy legal reform si nga xam ne ñu ne nag dinañ ko def te mu bokk nag si National Development Plan bi. Moom président bi nag mu ne mu ngi ñaax Gambien si pour wàllu par-par bi nag ci wàllu politique ñu tegee ko boor, ñu xool nag lii itteel réew mi, rawat na nag ci liggéey nga xam ne dañ koy def ci bànqaasi nguur.
Président bi nag si turu nguuram bi ak Gambien si yëpp ndokkale na ñi nga xam ne ñoom lañ tànn dénkale nag place yooya, te nag mu ngi sant gërëm gaay yi si luñ nangoo jël place yi ba pare nag daal di liggéeyal seen réew. Omar Tunkara, Star TV News.
Jaajëfal Omar Tunkara ci xibaar boobu. Ministry of Basic and Secondary Education, mu di buntu buñ dënk lu aju ci wàllub njàng mi ak njàngale mi, am na ab ndaje bi nga xamante ne oote nañ ko, ñu tuddee ko ci lii di Bantaba. Ndaje booba nag ñu ngi ko amalee ci seen office bu nekk ci capital bi di Banjul. Liñ fa doon waxtaanee nag mooy jafe-jafe yi nga xamante ne ndongo daara yi ñu ngi koy jànkuwanteel ci wàllum njàng mi ak njàngale mi. Ñu gis ne nag ndongo daara yi ak jàngalekat yi ñoom ñëpp teewoon nañ ci ndaje boobu pour rek ñu mën a saafaral jafe-jafe yi ñuy jànkuwanteel ci wàllu wéewee. Su ko defee Omar Tunkara moo ñu fa teewaloon, ñu ànd ak moom ci xibaar bi.
Daanaka benn fan ginnaaw ba Ministry of Basic and Secondary Education, maanaam jëruñ bi dénk wàllu njàng mi ak njàngale mi ci réew Gambia, biñ daal di jaarale ay kàddu di wane ni ibbi nañ school si, mooy buntu jàngukaay yi, am na nag ab bantaba boo xam ne amoon nañ ko daal di waxtaan ak askanu réew mi. Ne yëpp nag muy xew si jamono boo xam ne dañoo tëjoon nag daara yi, school si, teachers yi, mooy xale yi dem jàngi si school si ak nag seen i jàngalekat yi yëpp ñu ngi toogoon seen biiri kër yi daanaka lu mat 7 weer. Loolu nag li ko waral mooy jàngoro ji nga xam ne moom moo nag lëmbe àdduna wërngal képp. Ëppa doole nag si seen i njàqare yi nga xam ne jot nañ koy àggee kilifa yi ci réew mi mooy ne xale yi bu ñu waree dellu nag si school si pour dem jàng ji, ñoom nag naka lañ fay jàngee nag si jamono yi le. Wane nañ ne nag dina am bagage yi bari nga xam ne dinañ ko àggee gaay muy ay jumtuwaay pour mu leen a tëree nag si li di jàngoro booba ak li nga xam ne nag moom mooy Gambian teachers yi. Louis Moses Mendy moom mooy permanent secretary bi nekk ci Ministry of Basic and Secondary Education, maanaam moom moo topp nekk ci ginnaaw ministre bi. Ci ay kàddoom nag dalal na gaay yi ci ndaje bi nga xam ne nag ñu ngi ko amale, te mu ne ren kenn du mus a fàtte nag atum 2020 parce que ci histoire Gambia la mooy bokk ak jafe-jafe yi mu àndal. Moom nag sant na gërëm waajur yi ak i tamit nag teachers yi, parce que nag mu ne waajur yi muñal nañ leen, waaye it amoon na déggoo bu dox seen diggante. Sant na gërëm tamit teachers yi ak students yi si muñ bu ñu leen muñal nag ren. Wane na nag teachers yi ñoom itamit seen taxaw nag doon na loo xam ne rafetlu nañ ko bu baax a baax. Léegi nag gannaaw bu ñu ibee school, li des nag moom mooy jom boo xam ne war nañ koy yokk pour mun a jàppale xale yi nga xam ne jàpp nañ ne ñoom ñooy nekk kilifa yi ëllëg ci réew Gambia. Moom permanent secretary bi nag wane na ne nguur bi lañ mën yëpp ñu ngi koy def, waaye ba léegi soxla nañ ab ndimbal buy bàyyeekoo ci ñeneen borom ndombal tànk yi nekk ci réew mi ak nit ñu baax yi pour mun a jàppale xale yi nag si school si nag ci wàllu seen kaaraange. Minister of Basic and Secondary Education moom ki di Claudiana Cole mooy jërëm bi dénk wàllu jàng mi, wane na ne 7 weer doon na weer yi nga xam ne nag nit ñaa ngi toog seen biir kër yi te students yi amuñ nag jàkkaarloo bu dox seen diggante ak xale yi mooy taalibe yi pour ñu mun a jàngal gaay yi. Waaye nag mu ne jàngalekat yi nag ñooñu ay ndaanaan lañu, parce que nag am na liggéey bu rafet boo xam ne ñu ngi ko doon def ak bu ñu tëjee school yëpp ñu ngi fexe ba gis ne daal ñu ngi jàppale xale yi pour bu ñu fàtte jàng bi nga xam ne nag ñu ngi ko doon def si buntu jàngukaay yi. Ministre bi nag ci ay kàddu wane na ne jàngoro corona bi nag demul fenn, maanaam des dafay des file. Moo tax daal toogatu ñu di xaar ba mu dem pour ñu ibbi school si, ñu fexe nag teg ay jéego pour mun a ibbi school si nag ci réew mi. Ministre Cole nag si la daal di wane daal dina am ay coppite yu bari nga xam ne dañ ko def ci anam yi nga xam ne moom la xale yi di jàngee ci réew mi. Waaye nag ëppa doole si ñaxtu yi nga xam ne jot nañ ko àggee gaay yi ci ministre bi mooy ne daal wàllu dem ak dikk bi pour teachers yi, seen pay bi nga xam ne nag léegoo léegi tardement daf si dee faral di am, ak yenn ci ay dogal yi nga xam ne nag def nañ ko, mooy ndax school si dinañ continuer di ko pomper pour nag mun a wàññi doole jàngoro ji, ndax tamit sarta yi nga xam ne moom lañ tëral ndax loolu dinañ ko topp ci school si. Doon na ay ñaxtu yi nga xam ne nag jot nañ ko àggee gaay yi. Ñu ne nag programme yi nga xam ne tamit ñu ngi ko def ci télé bi war nañ koy continuer pour yee waajur yi, yee tamit li nga xam ne nag moom mooy teachers yi ak xale yi si yenn ci ay sarta yi nga xam ne war nañ koy topp pour buñ tàmbalee li nga xam ne nag moom mooy seen i njàng mi, rawatina si jamono yi ñu toll nag mu doon jamono yi di mbas bi nga xam ne nag mu ngi lëmbe àdduna wërngal képp. Omar Tunkara, Star TV News.
Jaajëfal Omar Tunkara rek. One Sight Organisation ñoom ñoo yëkkati ay jumtuwaay yi nga xamante rek moom la ñuy musloo ci doomu jàngoro jile mu di coronavirus bi. Ñu daal di ko àggee ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk tuut tànk yi nga xamante ne ni ñoom dañoo am jafe-jafe ci seen wàllub gis fii ci biir réew mi. Jumtuwaay yooyu nag ñu ngi ko jaarale ci buntu bi nga xamante ne ñoo yore lu aju ci wàllu njàng mi ak njàngale mi, mu di Ministry of Basic and Secondary Education. Su ko defee Dawda Cham la ñuy àndal ci xibaar boobu.
One Sight Organisation mu doon ab mbootaay bi nga xamante nag dañ ko daal di tënk fii ci biir réew mi ci atum 2013 pour rek daal di jàppale ñi nga xamante nag seen gisin dafa niiw wala itamit nag seen bët baaxut lool.
Loolu moo tax nag ñi daal di tënk li nga xamante nag mooy mbootaay booba, su ko defee ñi daal di jàppale nii. Ci jamono juntoon yi nag, ki ko jiite nag di Vincent Mendy, moom nag ci jamono juntoon yi wax na ne daal li nga xamante nag mooy ndaw yi soxal na leen lool, ndaxte doon leen xale yoo xam ne daal ñoo gën a am ay jafe-jafe ci wàllum gisin. Loolu moo tax nag ñi pare pour jàppale leen, waaye tamit nag kiti ne nay matuwaay su ko defee ñi daal di leen ko jox pour rek ñi daal di ci sukkandiku ci xeexum jàngoro COVID-19 bi ci jamono juntoon nii. Moom Mr Mendy continue ay kàddu di wax ne daal li nga xamante nag mooy projet pour daal di leen jox ay lens yoo xam ne dinañ ko sol si seen bët ñi ko war a mun a gisee. Loolu doon na loo xam ne ñoom pare neen pour daal di ko def fii ci biir réew mi, waaye tamit nag ci lu niiw rek dinañ daal di tàmbali li nga xamante nag mooy projet booba. Ci jamono juntool ni nag ñoom lii nga xamante nag mooy ndaw yi seen gis-gis doon na loo xam ne daal dinañu rek pare pour daal di ko war a mun a ekkiti ci kaw ci jamono juñ toll nii. Deputy Permanent Secretary foofa ca Ministry of Basic and Secondary Education, moom Adama Jiba Diop, ci ay kàddu yi nga xamante nag gaaral na ko, wax ne ne daal mu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci jëfin bi nga xamante nag ñoom One Sight Organisation daal dinañu ko rek def fii ci biir réew mi, ekkiti ay matuwaay teg ko ci loxo ñi nga xamante nag ñooy ndaw yile, su ko defee ñi daal di ci war a mën a sukkandiku ci waajaay boo xam ne sax ñu ngi waaj pour daal di ibbi school fii ci biir réew mi. Mu ne itamit nag dinañ def suñu kéemtalaay kàttan pour rek ndaw yi ñi daal di ci jot, daal di ko jëfandikoo nu mu waree, su ko defee ñi daal di dàq li nga xamante nag mooy feebar bi ak itamit nag jafe-jafe wàllum gisin ci lépp loo xam ne rek ndaw yi ñu ngi koy daal di yëngatu fii ci biir réew mi. Dado Cham, Star TV.
Jaajëfal Dado Thiam ci xibaar boobu rek. Gach Global Company Limited bi ci njiitalu seen propriétaire bi mu di Aboubacar Jawara yëkkati nañ lu toll ci 26 motorbikes, mu di war waay ñaari tànk yi ñu daal di ko àggee ñi nga xamante rek ñoom ñoo nekk néew gi doole gi wala boog ñi koy yelloo ci li nga xamante ne moo nekk askan wi. Ñu gis ne nag koppar yi nga xamante rek moom lañ dugal ci ndimbal boobu, buñ ko xaymee dina tolloo ko 1 million dalasi. Omar Diop.
Si kaddu kii di CEO Aboubacar Jawara, sarax si kër lay dooree. Lii moo tax mu daal di jàppale nit yu nekk si biir dëkk bi, parce que moom gëm na ne soo doonee muslim sa warugan la pour nga jàppale néew ji doole ji. Loolu moo tax mu ñëw ak xalaat bi pour jàppale néew ji doole ji. Mun daal di ñaan nit ñu ami pour ñu def li ni mel, parce que néew doole ji jàppale lañ soxla. Moom Boubacar Jawara continuer di wax ne li nga xam te ne mooy mbasi coronavirus dafa am ay loraange yu mu def si li nga xam te ne mooy ay business am. Continuer di wax ne nag mbas bi di coronavirus loraange bu lar la ko andil li nga xam te ne mooy business am yi, parce que tax na liggéey yum day def ak ñi nga xam te ne ñooy ay partenaire ñu nekk bitim réew, liggéey yooyu yëpp dafa taxaw. Continuer di wax ne nekkul compagnie am bi rek la coronavirus bi andil tardement, waaye compagnie yu bëri, te moom tax na sax mu ñaax li nga xam ne loolu mooy 3000 Gambien ñu ko liggéeyal ñu toog seen kër yi pour ñu mun a sàmm seen bopp bañ a am li nga xam te ne mooy coronavirus. Waaye mu daal di continuer di leen a jox seen fayu weer bu dee, parce que dafa bëgg ñu motandiku li nga xam te ne mooy jàngoro coronavirus bi. Lamin Camara kii na si ñu njëriñoo si li nu mel te doomam daal di ko tampon bu mu doon dawal moto, bu mu doon wax Star TV, wax na ne moom kontaan na trop si li nga xam te ne mooy Aboubacar ak famille am si liñ leen defal nii. Keneen ku njëriñoo si li nu mel di Jula Soxna wax na ne moom dafa xam Boubacar sin seen dëkka, parce que bu mu ko seetiyee moom Boubacar mu daal di ko wax luy tolof tolofam, Boubacar daal di ko wax ne bu soobee Yàlla loo ñaax dina antu, parce que su soobee Yàlla dinaa la ko defal. Mu daal di continuer ay kàddum di gërëm Boubacar Jawara bu baax, di wax ne yal na ko Yàlla aar, parce que réew Gambia nit ñu mel ni Boubacar lañ soxla si biir réew mi.
Ndaxte liggéey tamit dafa bokk si li nga xamante ne dafa baax si dundini doomi aadama. Ba pare tey jëfandikoo produit si Aboubacar yi si boppam, te Aboubacar soo buggee liggéey dina àndaa yow. Soo ñëwee won ko sa bopp, won ko si li ngaa liggéey, dina ci àndaa yow la dimbale. Produit sam yi nga xamante ne moom la ñoo jaay, bala ñoo waaliyaan di jënd leneen loo xam ne ñu ngi ko defar outside, ñu jënd li nga xam ne loolu la Aboubacar di produce, li moo defar.
CEO Boubacar Jawara continuer ay kàddoom di ñaax Gambians yi ñu jàppale bagage yi ñoo defalee si biir réew mi fii, parce que loolu mooy tax doke dem kanam. Soo jàppalee ki nga xam te ne moom ay foreigner lañ, ñoom suñ amee dañoo jël développement bi ñu delloo ko seen dëkk, waaye ñoo xam te ne doomi réew mi lañ, soo lañ jàppalee njëriñ bi si biir réew mi lay def. Fu mu daanee la ay kàddu am di wax ne muy am ay projet yu bëri nga xam te ne ñu ngi war a ñëw si yoon bi, li mel ni football field ak li nga xam te ne mooy tooli maalo. Boubacar Jawara daal di continuer di wax ne Boubacar Jawara continuer ay kàddu am di wax ne 2 at ci kanam lii di compagnie am di Gach Global Company, 2 at ci kanam dinañ àgg fi ñëw bébét. Omar Diop, Star TV News.
Mu ngoog mbokk yi, su ko defee rek dañuy jàll dem seeti xibaar yi bitim réew yi, lu aju ci wàllu wecceeku bi nga xamante ne moom la ñuy gis ci jaww ji ak ci asamaan si, ñu tuppee ko ci li di climate change. Waral na nag am na ñi nga xamante rek jóg nañ taxaw temu pour xeex mbir moomee. Bokk na ci ki nga xamante rek moom lañ tuppee ci Vanessa Nakati, mu nga xamante rek juddub réewu Uganda la. Moom nag ci wàllu woowee lay xeex, ñaax na ñi nga xamante rek ñoom ñoo nekk njiit yi nekk fii ci àdduna wërngal képp pour rek ñu taxaw temm, su ko defee ñu fexe ba gis ne dinañ xeex mbir mi lee pour mu bañ a sonal nit ñi, ndaxte gis nañ ne nag wecceeku yooyu am na ay jafe-jafe yi nga xamante ne rek mu ngi koy indi ci àdduna si, ba mu am ñi nga xamante ne ñu ngi see jëlee loraange. Waaye ñu gis ne nag ay at ci kanam mbir mi nag dina gën a doy waar, dina gën a jéggi dayoo. Loolu nag waral na ñaax na njiit yi nga xamante ne ñoo nekk ci àdduna si pour ñu daal di gën a taxaw temm, gis ne dañ siy dëggaat seen i tànk pour ñu daal di ko xeex, ñu taxal li nga xamante rek moom moo nekk climate change. Ndaxte ci ay kàddoom nag mu ngi wane ne il faut que njiit yi jàpp si bu fekkee ne bëgg nañoo am ndam ci xeex bi ñuy xeex mbir mi leen ñu tuppee ci climate change. Foofule ca réewu Mali. Mali nag soldat yi nga xamante rek ñoom ñoo def coup d'état ba génnee fa président bu fa nekkoon mu di Ibrahim Boubacar Keïta. Jamono jile nag daal di nañ gaarale seen i kàddu di xamle ne bàyyi nañ ñi nga xamante ne arrestoon nañ leen. Bokk na ci nag mu di former prime minister bu réewu Mali mu di Boubou Cissé. Ñoom ñëpp bàyyi nañ leen gannaaw bi nga xamante rek arrestoon nañ leen ci réewu Mali ci coup d'état boobu. Gannaaw bu ñu leen arrêté nag, ECOWAS sàkku woon nañ ci soldat yi pour ñu daal di leen bàyyi, ndaxte wax nañ ne nag loolu waruñu faa em rek, dañoo war a yëkkati nguur gi tamit ñu daal di ko delloo civilian yi, ndaxte ci yooyee jamono ECOWAS yëkkati woon nañ ay daan lal ko ci seen ndodd yi. Loolu nag waral ñi nga xamante ne ñoo nekk soldat yi ci biir réewu Mali sos nañ nguuru njàppandal, nguuru njàppandal goo xamante ne ni ab civilian moo ko jiitee, waaye tamit prime minister bi civilian la ci biir réewu Mali. Ci yooyee jamono nag ECOWAS rafetlu nañ mbir moomu bu baax a baax, di wane ne ñu ngi ànda ak nguuru njàppandal googu, waaye tamit rafetlu nañ bàyyi bi nga xamante ne rek moom lañ bàyyi ñi leen ñu arrêtoon ci nguuru former président bi di Ibrahim Boubacar Keïta. Bokk na ci tamit di prime minister bi nga xamante ne moom moo nekkoon ci place boobu ci nguuram gi. Ci yile jamono nag bàyyi nañ leen. Kàddu gi nag bàyyeekoo ci ki nga xamante ne rek moom moo nekk colonel Assimi Goïta bi nga xamante ne moo jiite coup d'état bi. Ci yile jamono tamit ñu jàpp ne ci nguuru njàppandal googu moom moo nekk vice président bi ci biir réewu Mali. Donte nag soldaar yi jiite wuñ réew mi, waaye jàpp nañ ne nag am na ay buntu yu am solo yi nga xamante ne ñoom ñoo ko jiite ci nguuru njàppandal gi la ñu am ci réewu Mali. Mbokk yi, mujjeenteelu xibaar yi fii ci biir kër gi Star TV, am mbégte kontaante ci seen seetaan bi, di leen ñaax pour ngeen continuer safoo Star TV. Jaajëfal Basirou Salla ci caméra bi. Jërë ngeen jëf, wasalaam.